Dikkati naa campagne ñu gerte gi day dina mel ni tëngum sembeen ci producteurs yi wala neex benn naqari fukk, ndax campagne bi na mu tàmbalee ci ñoom. Tribune yéen kaay naan maan baaxul neexul. Ñoom baykat yi nga xam ne diggoon nañ leen ñu jaay gerte gi, daal dinañuy dëddu producteurs yi, daal di jël seenu gerte gi nga xam ne ñoo ko bay ci seenu ñaq, jël gerte gi nag jaay ko ña leen saf ci njëg goo xam ne it moo leen saf. Yéen kaay bi dee média bi naan maan lii boo moytul mën na suuxal Sonacos fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan maan aar sunu moomeel en tout cas nee na coow li mooy comité national interprofessionnel bu gerte gi CNIA. Waa aar sunu moomeel ne tas ko daal fi mu toll nii mooy saafaraal baykat yi seeni jafe-jafe. Njoogu Siise ci yéen kaay bi dee média bi naan kon fi mu ne baykat yi mbapat mi la ñu taamu, waaye tam ñi nga xam ne ñoom la chinois yi yónni ñooñee la ñuy jaay seenu gerte, jaay ñu ko benn producteur. Gerte ga nga xam ne nee nañ leen nañ ko jaaye woon 60 bu manqué 4 dërëm, fi mu ne 60 jàpp 70 la ñu koy jaayee. Sonacos ma nga xam ne gouvernement bi la àndal riigu ci 280, baykat yaa ngi ko fii romb ndànk dem di jaayee seen gerte ñeneen. Te loolee yéene kaay bi naan man mën na leen suuxal à tout moment ñoom Sonacos. Te it producteurs yi ci boppam mën nañoo dem ba ñàkk 300 milliards ci sunuy koppar. Moo taxit pëcc xoogu métti moo am ci njaayum gerte mi fi mu ne ci réew mi. Le Quotidien naan kon anu mbalit mi it jafe-jafe moo ci am, 8 milliards moo leen di tàqali. Léefa yéene kaay naan kon waxtu woowu ñoom américains yi ña ngay dugal seenu loxo ci li nga xam ne mooy politique bi Sénégal di doxee. Wax nañu ñoom américains yi ci présidentielle 2024 bi fii ci réewum Sénégal. Sénat ba naan jaaxle la ñu am fi mu ne li nga xam ne am na ci Sénégal ci waajtaayu élection yi. Gaaye naan wàllu démocratie ci Afrique sowu jant mi ngi yëngu ni bëñ buy yënq, waaye fi mu ne nag Sénégal moom la àdduna wërngal këpp di seetaan. Wàllu démocratie, caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama ak salfaañe ko, lii la àdduna wërngal këpp di xaar Sénégal def ko. Dana mujj amam déet? En tout cas la gaay yi doon taasu la noonu ba bëggoon dalu la képp kuy noonu Sénégal. Sénat américain ba naan bu yeboo soccu de, ndax nag tiit ci Sénégal dafa daal di war, ndax waxtu wa nga xam ne ña nga war a tabb seen beneen président bu yees, waxtu woowee moom Sénégal ci la tàmbalee ñuulal boppam, rango ay jikko yoo xam ne xamee wuñ ko ko woon. Sénat ba naan am na ñuy xamle te loolee mënees na coo duut baaraam ne dëgg la ne administration bu Sénégal dafa daal di weñ loxol presse bi, liberté d'expression amatul ca réew ma, jël yoon ngir ciblé ci ay opposants politiques di leen caxat-caxatee, ay militants société civile ñoom it ñu daal di leen di caxat-caxatee yóbbu kaso. Te lii nag mënees naa jur njàqare ci réew mi. Sénat bu Amérique naan Sénat bu Sénégal respecté leen ak yelleefu doomu aadama yi te amal élection yi ci transparence. Tribune yéen a kaay naan maan en tout cas Ousmane Sonko moom ay coowam jeexul. Walf Quotidien naan kon fi mu ne kay Sonko ci beneen combat. Sud Quotidien naan ko déet, moom Ousmane Sonko kay mi ngi ci combat yëpp ngay wax, mi ngi xeex fi mu ne ngir ñu dugalaat turam ci liste électorale bi. Waxtu woow nag coowal Prodac li soo moytuwul nag mooy ñëw faagaagal Ousmane Sonko fa yàllaahu. Vox Populi naan kon en tout cas ay ñoñam ña ngay wëndeelu rek. Walf Quotidien naan kon Sonko bàyyee boppam sept sages yi fi mu ne. Yéene kaay des média bi naan kon en tout cas coow leeg Mame Mbaye Niang moom 4 fan ci weeru janvier ñu jàpp ko. Suñu dëggalee àtte boobee mën naa métti ci Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien sampub laaj kan mooy contrôler justice fi mu ne, ndax nag àtte Ousmane Sonko verdict ya benn bokku ci ak sa morom. Mu Njaay Siise naan fi mu toll nii taxaw naan lii mooy am ci verdict ba jafe na ci réew mi, ndax verdict yaa ngi toppante waaye benn bokku ci ak sa morom. Le Témoin yéene kaay naan kon Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko, parrainage yu député yi moom seen bos ci boppam daf caa wóorul. Dakar Times daal di jox kàddu maître Robert Bourgi muy xamle ni Amadou Ba ci boppam ci biir APR am na ñoo xam ne parewuñ sax ngir wat. Bu dee kaa Karim Meïssa Wade moom, Robert naan la ca taq suuf dafa bari. Moom Karim ci wàllu yoon boo moytul du doon candidat, ci wàllu kopparit boo moytul du ko matale, ndax ñaari nationalité la Karim Meïssa Wade yor, te loolee Conseil constitutionnel bokk na ci loo xam ne da koy dàq. Laas yéene kaay naan man coow li fi mu ne ma nga ca AFP ak Parti socialiste fi mu ne toppe rek. Bu ñu toppul APR ak Benno Bokk Yaakaar, seen mucc ci langue politique bi dina mel ni bëy bu àndut ak moroomi bëyam mujj ci cere. Bés bi naan maan wàqib jamaa bi doon na débat ci réew mi, mës naa feeñ ci réew mi, waaye matériel gees ko seetee ci boppam amagu fi. Libération yéen kaay naan man Fatou Kiné Cissé, njiital Taxaar projet, fi mu ne mi ngi ci loxol yoon gannaaw kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci contrat armement bi. Procureur sàkku ñu téye ko loxo. Libération yéen kaay naan man ci département bu Pikine, ambassadeur bu Turquie fii ci Sénégal Nur Sagma daal dinay jébbale lu tollu ci 300 ci ay déambulateur, 20 tonu ceeb, jagleel ko ñi nga xam ne ñooy imaam yi ak délégué de quartier yi, waaye tam jàngkatu alxuraan yeeg bàjjenu gox yi. Moom Abdoulaye Timbo di xam leen ni déambulateur yooyee dina tax ña nga xam ne ñoo am jafe-jafey déplacement day mën a gis seen bopp ci loolee ci diwaanu Pikine. Vox Populi di ma xamal ne en tout cas moytu leen, ndax poussière bi mi ngi ci réewum Sénégal ci anam woo xam ne mitti na. Masque daal di dekkiwaat ci réew mi. Docteur Yacine Dia, pneumologue, daal di xamle ni ngelaw bi nga xam ne ñu ngi koy nokki te mu ànd ak poussière mën a ànd ak leneen mën naa yàq lu bari ci ay organes yoo xam ne mi ngi ci sunu yaram. Kon fi mu ne mën nañ sàlloo masque ba jamono neexaat. L'Observateur naan man maa ngi xëyee soxna yi nga xam ne dañ leen sàkku ci seenu dund ak Ñenn ñi nañu demee ba suur góor. Libération yéen kaay naan man gérant station bi nga xam ne faatoon nañ ko, ñaar ci ay pompiste lañ ci tuumaal. Ci fi mu toll nii ñoom lañu teg loxo, enquête bi ci boppam ci seen ndodd la tegu. Tribune yéen kaay naan man coow laa ngi kenn koo xam ne dafa ràngoo woon bu bug gendarme, di xam le ni ab gendarme la, di téye oto yi ci sortie bu Thiès bi, di leen laaj xaalis, yenn saay sax mu songu leen. Daal dinañ koy teg loxo. Danoon gendarme, gendarme lu ndekete yoo dub gendarme. 11 ci ay pistolet fekk nañ ko ci moom, 9 ci ay munitions ñu fekk ko ci moom. Moom police moo daal di def lu ni mel. Fi mu ne daal dinañ koy teg loxo ba jamono neex.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.